Nga xam côté boo taxawee, mais moom côté bi mu taxawee nii, yow Cheikh Tidiane gërëm na sa liggéey. Cheikh Tidiane mi nga xam ne mu ngi ne dàng nga koy feeñal fépp, gërëm na sa liggéey de. Te nag bul tiit, bul ragal. Gis nga xaalis nii da nga ko xam. Xam naa ne am na ñu lay wax kii ci wet gi naan la demoo liggéey wala nga ne fii nii, yow yaa ngi liggéey di. Kii li muy def nii terewu koo liggéey, parce que lii léegi ñun ñëpp wàcc nañ, ñu ngi ci guddi, te moom duy liggéey guddi, mu ngi nii di jaamu Yàlla nag. Ma ne ñu ngi lay ndokkeel bu baax ma di, parce que yaa ngi tax nit ñaa ngi fu ne ci xaalam bi jàkkaarloo ak jotaay bi. Loolu nag yaa ngi ko royee ci ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci ron Maulana Sang Barhamu Njaay ci Ndakaaru di ko def, jëlee ko ci jëmm ji mu Oustaz Omar Niane Tabibi, mu yàgga ekkati mbiru Sang Barhamu Njaay fu ne ci xaalam bi, yàgga bëgg di ko feeñal. Kon sunna bii Oustaz Omar Niane mi ci moom la jógee, te man zanna sunnatan hasanatan ila axiri. Kon nag sunna boobu ñu ngi la ciy ndokkeel ma di. Loolu mu ngi ko jëlee ci Ndakaaru, nekk fii tey ànd ak waa Saalum yi fu ne di feeñal liggéeyu xadara Yàlla bi. Ñëpp war nañ laa ndokkeel, waaye rawatina Baye Dame. Baye Dame mii nga xam ne tey nit ñaa ngi koy bëgg fu ne ci xaalam bi di ko gis. Wax naa ko nag na ko am nga benn mbub moo xam ne war nga koo sensé, parce que mbub moom moom danaa la ci wutal beneen. Waaw, mbub moom moom jàppal ne fees na tepp ci xaalam bi, ñëpp a ngi naan waaye borom mbubu mu bula mi moom kan la? Mooy Baye Dame male ma di mii moo koy feeñal fu ne. Alaaj Keba, sang bi kontaan na torop maam seet ci li ngeen def nii, ngeen defal ko jëmm ji muy Alaaj Keba Gaye. Sang bi kontaan na ci torop. Sang bi, lii sa liggéey la, lenn ci sa liggéey la, yow yaa waral ñu mën a def lii. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla bu baax nga gën fi yàgg ba pare te wér. Loolu de boo xamee te moom lañ bëgg, wallaay paye baay bi dana gën a siggi, dana gën a kontaan. Baay kat moo waxoon ne fa inna huna subaanan saqaaran qad nasu taxma saxwaati. Am naa fii ay waxambaane yu ndaw yoo xam ne fàtte nañ bànneexu àdduna. Xataa inna minhum man yansa zawjatahu wala yaatiha illa bi izni wa ikra hakaza talamizati wal xayru laa. Dañuy dem sax ba fàtte seen soxna yi. Bàyyi ne ku egg ci degré bii mooy sama taalibe, ku dul kii doxoo. Yow nag waaw, loolu la bàyyi wax di. Léegi ijaase moom mu ngi koy taawi ne mooy nafsu xalqi. Ku egg ci dem ba koy fàtte rek, yow yaay taalibe Cheikh Ibrahim. Kon yow mi nga xam ne yaay xomat jaam yi, dégg nga, di leen teg ci loolu nga xam ne moom la Baay bëgg, ñun ñëpp yeyoo nañ la njukkal. Sang Njaay, yow ñëpp jërëjëf lañ la war a wax, waaye keneen ku la wax lu dul jërëjëf rek, Baay Ñas mere na ko, parce que liggéeyal nga Baay liggéey bu rëy. Drapeau Baay Ñas bii nga yëkkati ci mboolem xaalam bi, di yëkkati ay waxu Cheikh Ibrahim ba ñëpp di ci bég, ñëpp di ci kontaan, ñu xam li Baay taxawal ci xaalam bi. Yow jërëjëf rek, wallaay moom nga xeeyoo. Kon jërëjëf sang Barham. Alaaj Keba, kontaan nañ trop. Léegi nag ñu ngi ñëw pour indi fii Saako Gay. Alaaji Saako Gay, kaay fii. Kooku mooy Alaaji Keba. Alaaji Saako Gay mooy ki nga xam ne moom ak ñun ñoo bokk dëkk fii ci dëkk bi Médina Sabakh. Këram a ngi fii ci buntu tànt bi. Saako mi mooy sun magu daayira. Xam naa ne fi mu taxaw nii mu ngi lox. Man xam naa ne mu ngi lox, parce que Saako mii ñemewut nit, moom bëggut luy niru affaire yi feeñ nii. Waaw, waaye da nga liggéey lu ko jar. Daayira bi ñoom ñëpp ñu kontaan ci yow. Aadi mi nga xam ne mooy président bi te jëlee ko ci Saybaan, dégg nga, Saybaan jëlee ko ci Samba Wade ba mu yegg si fii tey ci Haadi, muy liggéey bu rafet. Ñoom ñoo ànd pour gàcce ngaalaamaal la ci say kàddu yu rafet ak say xalaat yu rafet ci daayira bi, ñu njukkal la ci bis bii nii. Loolu moo waral jaam Yàlla yëpp ñu wan leen ne leen jëmm ji ñun ak moom ñoo ànd dëkk fii ci Médina Sabakh, ànd ci daayira bi, mu ciy liggéey liggéey bu rëy ba xale yëpp kontaan ci moom, ñëw di ko njukkal tey ci bis bi. Aadi, dafa am loo amee lu jëm ci Saako. Allahu akbar, ñëwal.
Kon nag Sakho lii xale yi ñoo ko def mu nekk teraanga ñeel
La ilaha illallah Allah.
Baay Daam.
Kado kado baay la Allah.
Kadoo baay bi Alaaji Basiiru Loo ca Casamance ca Madina Xayri moom lañ wax pour mu ñëw joxal ñu ko Sakho Gaye. Ana Basiiru Loo, imam fadal kaay fii, yow jaam Yàlla bu baax a nga ne le Basiiru Loo mu nga ca Casamance dëkk fii Looyeen rañaan dem foofu pour liggéeyal Yàlla. Tey imaam la fa yore jumaa ji di liggéey liggéey bu rëy. Waa ji mën a bay mu ngi nii nag kii bay nii xam naa ne maam seet ci ñoom la ko jàngee. Mu ngi def fii loo xam ne ñun mënuñ ko te daaxul ñoo bay. Ñii ñoo ko wan bunt yi. Basiiru Lo jaam Yàlla bu baax a ngi nii. Ñii sang jaay day dem ba seen dëkk nga xam ne fañ dëkk foofa neexut a dem de, ay pax ay kàmbu gars yi buñ fay dem seen biir yi yëpp a yëngatu. Waaye ñii ñoo dëkk foofa nekk ay jaam Yàlla yu baax delloo seen bopp ci Yàlla, Yàlla di leen demal. Kon dëgg-dëgg Basiiru Lo mi moom lañ jox cadeau bi pour mu joxal ñu ko Sakho Gaye nga xam ne ñoom bokk nañ yàgg ci faydu bi xattal aan. Kon nag bii cadeau.
Bi kado kado njaay la Allah. Allah si leen ñi gërëm Baay Ñas Allah. Ndokkeel nañu la Allah. Ndokkeel Baay Ñas Allah. Ñaanal nañu la Allah. Ñaanal Baay Ñas Allah.
Foofu are la. Kon nag Sakho gis nga jamaa bi haadi na ñoo ci teg 5000 bii pour boo xëyee nga jox ko ki xaaye ci soxna yi mu toggal la ganaar. Bismillah, jërëjëf. Ma toog, jërëjëf. Kàddu gaa ngi nii sànni ci rek wala.
Alhamdulillah lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Masha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax di kontaan ci jëf ju rafet ji. Daanaka daal dëgg-dëgg liñ mën a wax rek ñun mënuñu wax ci mbooloo, waaye ñu ngi sant, ñu ngi gërëm bu baax, di ndokkeel ñëpp, di siyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aywa, jërëjëf Sakho. Kàddu yi xayrul kalaama xalla wa dalla, kàddu yi rafet na trop, wax nga mboolem pays Yàlla bi lem ko. Tuubaay mi am na jamono sang bi daf ko daan jox micro mu taxaw rek ne jërëjëfee bàyyi teg micro, mais loolu dafa tuuti ci yow li mu wax noonu. Fekk jërëjëfee bàyyi boo ko bëggoon a taawit kon ci nga xam ne waxtaan na. Kon Sakho li mu wax fii waxtaan na. Aywa, léegi nag jotaay bi dafa mel ni kàddu yi nga xam ne ñooy kàddu yi waroon a jiitu ci jotaay bi jàll na. Léegi nag lépp lu ci tegooti ngeen gis ko, xam leen ne pays bi mu ngi démarré. Maam Ter, délégation monsieur le maire dafa mel ni man gisaguma leen de. Ñoom nag dégg naa fii imam ci bëccëg mu wax ne monsieur le maire yëkkati na lu xem ni yëkku nag def ko ci ziyaare bi. Xam nga kooku jaam Yàlla bu baax la te yàgg na koo def, te du koy def rek ci munaasaba yii, waaye Tabaski ak lu ne mooy jël xar mu rëy jox ko imam bi monsieur le maire. Kooku war nañ ko njukkal bu teewee ak bu teewul yëpp, parce que ay yitteem bëri na te yaatu na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax monsieur le maire. Aywa, léegi nag balaa ñuy dugg ci Alaaji Omar ñaan tabi bi te ngeen waajal ko, mooy borom jotaay bi la ñuy jox kàddu mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne daf koy leem li bàyyi na tawaytu noonu la koy def ba pare ñu doog a dugg nag ci jotaay bi.
Ku nekk nag xam na Maam Seet. Kay taxaw fii, xam naa ne boo fi taxawee da nga jooy moom. Maam Seet mii xam ngeen ko, doom ju baax la, ci dëkk bi la dëkk Medina Sabax. Waaye ku xool jaami Yàlla yu sell yu teew nii, jaami Yàlla yii nii, bari na ñoo xam ne dëkkuñ fii. Ku nekk ngi jógee ci gox bu fasantiku ñëw teew fii tey. Ñii ñooñu li nga war a laajte mooy lu leen fi indi, ndax ñoom dañoo toog rek Maam Seet toog fii rek tant tant yi ñu ñëw. Ñoom yàgg nañuy toog ci seen dëkk yi di tant tant yi, Maam Seet mii dem di toj tant ya. Maam Seet jaam Yàlla bu baax, nekk ndaw ci sang Barhaamu, ndaw lu mat ndaw, di liggéey liggéey bu rëy bu rafet ci faydu Cheikh Ibrahim bi. Kooku nag moom moo waral jaami Yàlla yëpp, ñii jógee Casamance, ñii jógee Gambie, fu nekk dem na fa gën a yaatal, gën a ubbi pay bi ba sëriñ bi Mawlaana sang Barhaamu di dem foofu. Kooku nag tey bu amee jotaay jaami Yàlla yëpp ak ci jamono bu xat bii, ci jamono bu nëx bii, jamono boo xam ne xaatir yu bëri ñu ngi dengi dengi, waaye nag dal leen rek. Takaddarati dunya wa zulzilati l ardu wa gayruka rabbal Mustafa adamun madu. Foofu are xaale la. Jamono bàyyi nee na nëx na, waaye gis nga nëx ak jamono gi yonent rek moo ci man dara. Kon nag bu Yàlla defee ngeen ànd ak yonent bi, lu muy xat-xat ak lu muy jafe-jafe yéen faalewu leen loolu, moo tax ngeen dagg seen yitte yëpp ñëw teew. Ma ne lépp lu nit di ragal tey ci xaalam bi, dajee te Yàlla tax moo ko fii jëlee. Xam nga gars yi loolu lañ xam, moo tax ñuy tere ñu dajee. Baay radiyallahu anhu, Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, waaw boobu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass dafa wax ne iza sukira muxtaaru xannat yaraaxati wa nafsi li amdaahi bi kulli xaraami. Wala wax na ne mata naaba nii amrun rek ma taxtu imaamana, su ma ko defee rek fa tum si hurubal kulli subli salaam. Allahu akbar. Su ma demee ba dara xew wala dara jot ma rek damay tagg yonent bi ngir lépp ñu mujj nekk ci jàmm. Nee na iza makaru makaran sax ku fi tubi zikri yi, buñ demee ba ñiy fexe di fexe, man ci tagg yonent bi ci laa koy fegee. Waaye nag wa in maradun yaaru wa in yaaru maradun fa fiihi sifaay. Nee na buñ demee ba feebar gaar ma sax, nee na ci tagg yonent bi laa koy saafara. Kon nag fuñ dajee di tagg yonent bi, lépp lu nit ñi ragal ci seen xol yi, loolu mën naa dëñ. Ñu ngi yëkkati kàddu gi di ko jox Maam Seet mi nga xam ne jotaay bii tey yàgg naa xam, waaye bu tey bii yitteem ju rëy ju kawe ak dëkkum moo waral tant yi ñu tànt ko. Man de bi ma duggee démb ci dëkk bi ci heure bii jógee Dakar, bi ma gisee tant yi dama tiit sax. Man moom jotaay bi yéex naa cee bokk, jotaay ren bi yéex naa cee bokk, te du man rek, jamono moo ko ñëwee rek, ñu yërëm jaami Yàlla yi rek moo tax ñu jublu woon loolu. Waaye xoolal moom tey dëggum lim may jaami Yàlla yii nii. Kon Maam Seet ñu ngi leen ndokkeel bu baax. Lépp lu nit Yàlla di def, lu mu nekk nekk xale ci jamono tey, Yàlla mu ngi koy dimbale, mu ngi koy def, mu ngi liggéeyal Yàlla, mu ngi def lu ne ci xaalam. Bu yàggut bu yàggut nii Maam Seet mii gas na forage fii ci dëkk bi. Forage laa la wax de, ma ne forage mooy loo xam ne heure boo demee ndox mi di génn ci suuf si di alimenté di dem fu ne. Daf ko gas laa la wax ci toolam, forage boxol. Waa ji ko gas mu ngi fii, ku bëgg boxol mu gasal la ko. Ñooñu gas na ko fii ci xàll bi laa wax, di tooyal suuf si, di ci def ñoom salaat ak ñoom gaa yooyu yëpp pour liggéey am xaalis. Mais ñëpp buñ toogee naan réew mi doxul, Macky nii Macky naa, Macky mënul laa jox xaalis. Ma ne buñ yombalee mbir yi kay bañ mën a def lu ñuy def, def nim def moom, fexe ba def buxul gas forage di tooyal suuf si di liggéey noor ak nawet, wallaay ñàkk gi day dem. Te moom def na ko kat, ñu ngi koy ñaanal Yàlla loolu ubbeeku ba ñëpp xaj ci, ba ñëpp xam ko. Man de bëgg naa ko, xëy na nag man xamaguma xaalis, waaye bëgg naa ko de, Yàlla xam na ko. Waaw, bëgg naa ko. Maam Seet mii liggéey yu rëy yooyu yëpp mu ngi koy def, xol bi moo rëy. Ba ki dégg rek Aliou Thiam daf ma wax, mu ne ma Aliou Thiam, ma ne nga xam ne mag la ci suñ fédération bi, Aliou Thiam ma ngi Abdou Thiam. Aliou Thiam mu ne ma man de Maam Seet xam naa ne moom moo ñu man. Ma ne ko bu ma waxee loolu sax xaw naa fiir tuuti. Waaw, Mu ne ma maam Seex neexu ba neexul nag, waaye moo ñu man. Mu may wan forage am bi nii barki démb, ma ne ko gas na forage. Kon nag ñu ngi lay ndokkeel. Loolu nag ànd ak borom ndox mi, xam naa ne moo la yombalal ndox mi, parce que nit yàgg naa gas kat forage te génnewut ndox. Nit yàgg naa gas teen mu të mu toxalu toxalu sax génn dëkk bi dem wuti feneen dëkk, parce que dëkk boo xamul ndox kat nit ñi duñ fa dëkk. Yow nga dugg fii ci àll bi gas ndox mi léegi léegi mu génn. Ànd ak borom ndox mi moo ko waral. Wa kaana arsuha alal maa'i. Ñu ngi lay jox micro bi, bismillah.